Seydi Gassama mu ngi ci rôle am.
Seydi Gassama, autant pour moi.
Waaw, Seydi Gassama mu ngi ci rôle am, muy demander la liberté. Surtout bu fekkente ni dafa nekk ci liste, dañu nekk ci ay élections. Fi ma àndul ak moom rek mooy li muy demander, daf ko demander nguur, daf ni maa ngi sàkku ci nguur gi ñu bàyyi leen. Léegi nag question bi mooy: est-ce que nguur moo jàpp ñooñu wala justice moo jàpp ñooñu?
Te ñoom leeral nañ ko keroog autant pour moi ñu nekk.
Foofu la wax ci nekk. Moo tax nag il faut nga am pouvoir d'écoute pour déglu nit ñi souvent ci seeni ay sorties. Moi je pense ñooñu mu plaidel noonu, defe naa ni nekkuñu ñi am problème ak nguur, mais ñu am problème ak justice lañ. Kenn ku nekk ak sa attitude peut-être, ak sa réaction bu tax nga am problème ak justice. Donte woon ni nag nguur mun na intervenir ci wax dëgg Yàlla nag, loolu fi la ñu ko fekk, kenn mënu ko mi. Gis nga Diomaye, lu mu mandu mandu président de la République, lu muy dugguma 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 ci dossier, mun na ñaan. Mun na ñaan bi xëy na comme eggaguñu foofu nag, parce que itam ñaanal ku la dëkkee saaga day xaw a jafe it nag.
Ah, day
Waaw, ñaanal ku la dëkkee saaga day xaw a jafe, mais de toute façon mun na ñaan. Waaw, bu ñu yeggee ci mu ñaan, xëy na mu ñaan, xëy na balaay boobu itam justice dana def liggéeyam, après xëy na bàyyi leen. De toute façon ñoom justice lañu amal problème. Seydi Gassama rôle am ci la nekk, muy demander ñu libérer leen, mais aussi organisation droit de l'homme yi ak ñi ñuy wax société civile, ni ñuy sawaree ci di recadrer gouvernement, ni ko del def nii ak nii, noonu la ñuy wax di sawaree di recadrer nit ñi ci seen dund pour ni leen fii la seeni ay droit yam, lii nga sañ a def, lii sañoo ko def, lii nga war a def, lii war a koo def. Loolu daf ci am solo. Bu fekkente ni bi parti politique bu ne ci opposition déconné na, da ngay am courage nga wax ko ko ni ko yow, même bu fekkee jiite woo, kilifa nga, même bu fekkee jiite woo, responsable nga, même bu fekkee jiite woo, da nga bëgg a jiite ëllëg, même bu fekkee jiite woo, personne influente nga, am na yoo xamante ni bii waroo ko def. Dénoncer, ñaawlu, bu fekkee am na attitude bu jaadu ñu ñaawlu ko te ki ko def féete ci opposition bi. Mais mënoo toujours da ngay alerter gouvernement bi ci doxalee nii ak nii ak nii ak nii. Gouvernement, état du nit. Mais ñi tax ñi wax état ay nit lañ, ñi jiite état ay nit lañ, ñi tax état am existence, état am muy peuple, ay nit lañu. Ci biir ñooñu booy wax da ngay wax pour ñëpp, c'est-à-dire que dañ leen war a génne. Ñaanu société civile la ak organisation droit de l'homme, mais nañu continuer ci seeni ay message aussi, wax ak ñooñu ni leen ay kilifa ngeen, am na foo leen war a yem ci seen démarche, seen attitude ak seen comportement, pour ñoom itam ñu ciy bàyyi xel. Kilifa du réew, kilifa bu réew day ñàkk xolam, jaaduwul. Yooyu nag bu ñu ci bàyyee xel dina am yu ñu jomb ci wax. Toujours damay wax ni xalifa, Yàlla xam na ni nit mënta opposé wu wala diiŋat wala contesté wala ñaawlu doxalinu nguur ba jiitu ma ci man ni ma meloon ak Macky Sall. Mais toujours dama amoon habitude di wax ni dinaa def sama liggéey, waaye dinaa fexe ba Macky Sall du am ci man yoon. C'est-à-dire que nit dafay wax, mais waxin wu nite. Nit dafay wax donte woon ni xolam lay waxee, parce que ñu bëri dañ lay gis ak sa kii, sa nature, ñu foog ni da nga tàng parce que xol ngay waxee, parce que lii dëgg ci yow moom ngay génnee. Mais du dugg mukk ci nopp ku naan kii offensé na, parce que nit dafay protéger boppam. Benn jour mos naa ko sama jeune frère Abdou Karim Gueye Xrum Xax, mën ko kaasal, xeexal, mais bul nangu di wax li tax ñu teg la loxo, parce que gars yi dañu bu ñu am ci yow yoon. C'est-à-dire que nit du ndeyale boppam ñi am ci moom yoon. Kilifa loolu lay jëkk a moytandiku, c'est-à-dire que kilifa bu demee ba bu soxlaa faj aajo, day tàggoo. Fi muy dugg du mënu fa génne boppam, amul soxla bu muy doxi. Kilifa balaa mu dugal boppam ci situation yooyu, war na ko xool, war na ko xool bu baax a baax a baax, éviter, moytu. Taxut a doon ragal, waaw, taxut a doon ragal. Mais loolu sax courage la, loolu mooy fulla, loolu mooy fayda. Gis nga Muawiya ibn Abi Sufyan, intelligence boobu moo ko may li mu ko may ci politique, ba mu fexe ba daaneel Nguuru Hachim, ci intelligence ak tey gi mu teyoon ci politique ak nangu gi mu nangu woon, ci la sàkkale pexe ñu bëri ba bàyyi fi doomam Yazid, boole kook ay éléments yoo xamante ni bi daañu continuer technique gu guerre ak politique bi mu leen joxoon, ba sacrifier Hussein ci Karbala, ba continuer diriger pendant ay at yu du jeex. Te lépp mu ngi jeexee te ci intelligence politique am bi nga xam ne moom la tegoon foofu noonu, fexe ba samp Bani Umayya. C'est-à-dire politique dafa am intelligence, du yàkkamti, du xët-xët, du toppandoo, du fitna. Bu fekkee da ngay maye, mayekat nga, continuer ci sa stratégie rek, continuer ci sa système rek, bàyyi sa bopp ak nit ñi, nga xool qu'est-ce qui va se passer. Mais boo ci lalee fitna, nit ñi commencé poser ay questions. Tax nag demande libération baax na, mais fàttali leen aussi ñoom li ñu war a def ak fi ñu war a yem aussi lu am solo la, parce que itam état kenn du ko saaga.
Voilà, mais ñoom système bi ñu jël sax, est-ce que du nekk système boo xam ne bu caduc lay doon? Moo ko waxee mooy opposition bi, ku ci nekk peut-être da ngay jéem di attaquer nguur wala ngay wax loo xam ni amaana jéggi nga sa li nga war a wax comme en tant que opposant pour mën a exister, pour lan atteindre li nga xamante ni moom mooy nit ñi gën la bëgg. Ndax nekkul loo xamante ni jamono ji dafa caduc fii ci Sénégal, surtout ci politique gu Sénégal bi mu toll?
Moo xam nga politique gu Sénégal, Khalifa, dara du caduc. Tout dépend ci contexte bi muy ñëwee ak appréciation bi ci peuple bi am. Nit dafay def sondage, da ngay nekk ci benn attitude wala benn comportement, nga xool ban appréciation la ci nit ñi am. Tout court, appréciation bi ñu ci am moom mooy définir yow position bi ngay am suba. Est-ce que da ngay continuer wala da ngay reculer pour changer stratégie wala nga changer méthode? Ousmane Sonko xëyul xëy violent ci kaw Macky Sall de. Ousmane Sonko dafa jàng ba nekk inspecteur impôt et domaine, Macky Sall jàng ba nekk ingénieur. Bokkuñu ci aadama, bokkuñu ci awa, ku nekk ak sa dund bopp, ñu daje ci biir administration. Ousmane Sonko di dénoncer ay mauvaise gestion, ay malversation ci biir moom secteur bi muy liggéeyee. Ñu ni ko yow da ngay yàq deru impôt, te impôt moom mooy indi xaalis ci kees gu Sénégal, pourquoi ngay doxale nii? Ñu dànkaafu ko, dànkaafuwaat ko, Macky Sall dàq ko, radier ko, radier duutul, maanaam def ko chômeur, def ko ndóol, def ko faqiir. Ousmane Sonko xëy ni tocc, xamoo ba xam am na bor ci banque bi, xamoo ba xam am na dépense, xamoo ba xam am na lu mu faj ay doomam, xamoo ba xam am na lu mu fayal ay doomam. Ousmane Sonko chômeur la ñaata at?
Yàgg na.
Kañ lañ ko dàqoon? 2016 xaw ma 2015.
2015 ou 2014, je pense.
Mu nekk chômeur ba 2024, 10 at yoo xam ne waa ji chômeur la. Te ñëpp mën koo seedeel ni nit mosu koo ger. Loolu danañ ko dàqee impôt et domaine. Bi ñu ko dàqee, mu dem créer ji parti politique. Mais Ousmane Sonko ni ko sa parti politique du fi am. Kii Macky Sall ni ko sa parti politique moom du fi am. Taxaw jàkkaarloo ak moom, mu bokk ci élection, nekk député, ñu koy xañ-xañal Assemblée nationale. Ba bu nekkoon nooy booy député APR yi dañ koy jàpp di ko duma duma de façon physique, violent. Mu nekk góor Yàlla, boo ko bëggee doomu duma la. Ku wedde laajal député Louga ba. Ñu teg ko ne ni kii du booy bu ñuy duma. Kon teg leen ko.
Ci lañ ko bàyyi.
Su jëlee parole ñu yuuxu ko Assemblée nationale. Mu continuer di ñefe. Ousmane Sonko li mu dund, Macky Sall dund ko. Macky Sall benn lañ ko yuuxu Assemblée nationale, foñ foñal ko, utal ko benn mandat wu un an, dàq ko. Comme moom nag loo ko def mu fayu. Loolu la doon fayu ci Aminata Touré moom Macky Sall. Mu def loolu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bokk ci élection présidentielle, mu manipuler manipuler ba pratiquement benn opposant la amoon muy Ousmane Sonko. Ñi ci des ñépp nekk te travailler pour Macky. Mu nekk lu graaw loo xam ne après la feeñ.
Élection 2019.
Waaw, donc Sonko dafa mujjoon wét. Loolu yamu ci, ñu commencé na ni léegi waa ji nañ ko éliminer. Comme nee na moom nit ku baax la, nit ku sain la, du sàcc, du détourné, nañ ko taqal ci affaire mœurs. Mu di Macky Sall bi Karim Wade taxawee war a dundal PDS, danga ko sàkkal pexe. Khalifa Sall bi mu taxawee, Sénégal yépp jox ko bopp, danga ko sàkkal pexe publiquement, nga tuumaal ko sàcc, mu jooy digg bëccëg, nga jël ko dugal ko kaso sans pitié.
Man nag du ma nangu nga def ma loolu. Xale bu tuuti laa, lu mu la jaral jaral na ma ko. Man du ma ni doo ma rey de, mun nga maa rey, mais say loxo dina tax rëpp deret. Loolu moo tërëfloo Macky Sall. Mu nekk ci loolu, ñu tuumaal ko viol, tuumaal ko diffamation, tuumaal ko lii, di ko topp, di ko persécuter, tëj ko këram, mënut a génn, ay njabootam mënuñoo génn, dem taxañu ko ci oto. Mu jóge tribunal di ñibbi, ñu dogaale ko, toj verre otom, génne ko ci oto bi, mu ni tekk. Muy dem di wujj, ñu ngi ko doo aw yoon bi, yoon bi ngay jaar, gazé journaliste yi, mënate ay garde rapproché, jël ko dugal ko ci oto GIGN, yóbbu ko, mu ni tekk. Ñu dugal ko ci ab oto, oto bi gaz di ci xeeñ. Ku fa def gaz, pexe bu nekk ñu defal ko Ousmane Sonko, mu résister. Loolu la dajeel. Mais xam nga ni ku yaakaar Jomaay def la ni Macky Sall doon def, juum nga. Kon aajiwul nga def méthode bi Ousmane Sonko xeexewoon na Macky Sall, parce que Sonko bu melee noonu, parce que dafay fekk président bu mel noonu. Tey ñi nekk ñi ñëpp di wax, ñoom ñëpp a gis ni Macky Sall sàkkale pexe Karim Wade, ñoom ñëpp a gis ni Macky Sall sàkkale pexe Khalifa Sall. Khalifa Sall la famille tooy gëj lank bañ a wow ba léegi Macky Sall ko teg. Waaw.
Waaw.
Ah, Khalifa.
Sonal na ko fi.
Ranxoo ñu mag ni toj gàllaaj digg bëccëg la ko jooyloo. Xam Khalifa jooyul pour dafa ragal de. Dafa jooy xam ne ki mu jàkkaarloo da koo tooñ ci ak maa tey. Loolu moo metti woon Khalifa Sall. Wallaahi, ki mu jàkkaar da koo tooñ ci ak maa tey. Booba nag du woon jooy. Booba résistance la laajoon. Malheureusement xëy na loolu Yàlla defu ko woon ci xelam, mais ci xelu Ousmane Sonko la ko def. Mu xam ne Macky Sall mi du koy jooyal. Du ko tax ngay daw di génn Sénégal. Da ngay def, da nga koy def face. Da nga Ousmane Sonko nit dong la di.
Boo jooyee mu massacré.
Xam nga ponkal mu toog ci oto mu jékki-jékki police arrêté la, nit sa weeru oto tëll nga toj, tiit nga. Mais mu ne tekk wane sérénité, ni tekk, ñu ubbi buntu oto bi, wàcce ko, taxañ dugal oto police yóbbu, uniquement pour bañ sympathisants yi topp ko nan Sonko, Sonko, Sonko. Eh, baatu Sonko bi traumatisé Barthélémy Dias nag yàgg na traumatisé ay nit de. Wala même Macky Sall, baatu Sonko daf ko doon traumatisé. Yàlla xam na ko. Si, c'est-à-dire que histoire se répète. Na yow doon def ci nopp Namrud ba, bu la Yàlla boole ko naan ku la nar a sonal, noonu la turam di mel ci sa nopp. Loolu de moo tax ñu foog ni Sonko da doon def violence, da doon def fitna. Sonko deful violence, deful fitna. Bu doon def fitna, bu ko gendarme yi poñee ba Guy Marius Sagna di ba mu xanteeg gendarme yi, yarga si di def ci morceau bi vinaigre pour tafal ko ko ci bakkanam. Non, Macky Sall li mu def lépp Khalifa Fall mu ngi mel ni yow Khalifa, man may sa tonton.
jàpp ko ci loolu.
Yar la, ma nekk ci benn événement, nga ñëw indil ma morceau, ma taf ko sama bakkan, ñu jàpp la ni ndax yow yaa def ci morceau bi gaz bu ma noyyi. Xam nga loolu mooy fooyu nit ñi.
Billaahi.
Yarga si, c'est-à-dire que Yarga si Ousmane Sonko lay noyyee. Procureur de la République ante na taxaw def conférence de presse ni Yarga si moo jox Ousmane Sonko morceau bi tax ñu naan am na gaz bu mu doon noyyi te man koo faat. Non, Macky Sall li mu def lépp ci ay njombe fii nii. Léegi yow boo ñëwee nag, yow fekk président bu yar bu mel ni Diomaye, yow nga ni da ngay def politique gu face. Koy xeexal?
Moo jaaxal askan wi da ngay taxaw.
Koy xeexal? Damaa musa nangu ci xalif général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour, mu wax benn baat bu am solo. Mu ni bàyyi leen pecc mi. Li lay wax ni am pecc amul fayda mooy da ngay teg musique ba nit ki fecc rek nga jékki-jékki fay musique bi, mu continuer ci action yi mu doon def. La muy def lépp yëfi dof la. Xalifa, essayé loolu, tegal musique, nit ki fecc ba fecc mi neex, nga ne musique bi këcc, mu continuer. Exactement, ñiy politique teg leen ak jox leen exemple boobu. Yii ñuy def ni yépp, bu ñu ëlbati ko gis benn président ba ñu teg sëgg, dañuy xam ni fi dof lañ doon def, parce que gisuñu ku ñu xeexal. Jomaay du Macky, Jomaay du Macky. Macky dafa am lu mu doon dund lu manque de respect la digganteem ak peuple bi. Et bien alors di la di noggutuwaate. Ousmane Sonko nag yàgg na ko wax, yàgg naa wax ni buqat dong mooy nappaate.
Ko amul fi.
Ñi mën a xeex dëgg, am courage. Boo leen saagaa sax dañu lay wan ginnaaw. Billaahi, boo leen saagaa sax dañu lay wan ginnaaw. Waaw, Xalifa, gis naa kenn koo xam ni buy xeex ak yow, nee na day xeex ak yow wooy njaay ci lu mu amul benn connaissance. Xamul la, xamoo ko, te wallaahi yaa ko gën a dëggu. Muy xeex ak yow, jël sa téléphone, affiché sa numéro téléphone, affiché ko ci écran kooku. C'est-à-dire que bu ngeen waxuma la dem tribunal de wala nga dem ci procureur, c'est-à-dire kooku police bi gën a tuuti boo ko waxee sax Bu ko woowee du ngippi gémmiñam, mais jaralu la ko. Kan ngay xeexal? Kan ngay xeexal? Loolu nga leen di wax, da nga naan ñi tëb di dal nii yëpp, kan ngeen di xeexal? Diomaye. Diomaye mi xeexut ak kenn.
Ku xeexul nga bëgg forcer ko xeex bi.
Diomaye xeexut ak kenn, yëgul sax ni am na ñuy xeex. Ma nga ci Arabie Saoudite moom di def ay discours yu mel ma la ko wax.
Surtout Discours boobu, il va falloir aussi ñu taxaw ci.
Tubaarkàlla, macha Allah. Waaw, discours bu matale, conférence boo xam ni dafa changer style. Est-ce que xam nga léegi même conférence dañu changer style? Devant lui un journaliste, public bi nekk jàkkaarloog moom, bu koy poser ay questions, muy jàng programme mu Sénégal, interprète di ko tekkil jotaay bi ak ay nattangoom yi ñëw assister conférence bi. Benn muy style bu bees ci wàllu ni ñuy defee conférence ak présentation président yi. Mais Diomaye présenté, maa ngi gis sax benn site bu wax ni Diomaye discours bi dafa jooyloo sax journaliste bi ko doon laaj. Effectivement dafa xaw a am émotion. Tellement li Diomaye di wax daf ko impacté. Mu am reconnaissance ci yoon bi Sénégal jaar, waaye nangu ni Sénégal loxoom jotagul ginnaawam, mais d'ici peu de temps loxoom dina jot ginnaawam, parce que am na potentialité, am na cawarte gi ci xale yi ak jigéen ñi, et 70% suñu population ay ndaw lañ. Ay ndaw yi nangoo jàng. Donc bu ñu amee tuuti ku ñu puus tungoom ñu, daañu dab ñëpp, am koom-koom comme tout le monde. Mu nekk benn sortie bu am solo boo xam ne tey Khalifa, boo tolloo ak génération boobu, nga tolloo ak loolu, bëgg a développer, bëgg am loo bàyyil sa ay ndono ëllëg, da nga ciy jàpp, pousse le coco pour Sénégal développer. Gis nga Khalifa, ma waxaat la beneen affaire. Ñu bëri tey ñi nga xam ne bëgguñu dal am Sénégal, ñu ngi attaqué Diomaye, ñu ngi koy contesté, ñu ngi wax koo ci fëgg, koo ci fëgg laa la wax de, am na ay kër, am na dépense. Koo ci fëgg am na ay kër, am na dépense. Seul ñun ñuy xeex ci mbedd yi ñoo amul ay kër, ñoo amul dépense. Léegi nag yow, bu sa lépp baaxee, sa lépp dox, nga ne président de la République bii liggéey pour sama réew moom du fi amee jàmm, du liggéey Sénégal, du ma ko may mu liggéey. Ba noppi waa Sénégal googu di la topp pour nga continuer sa projet ci di xeex Diomaye ni du taxawal Sénégal, du développer le Sénégal. Mais bu ñu amee xel wala ginnaaw, parce que kaay ma la de Khalifa, Diomaye bu ko fi dund gi bàyyee, am na teraanga ba faaw.
Kenn amu ci pexe.
Parce que même bu follee ko woon tey tey, kenn ñaanu ko Yàlla, day continuer di bénéficier indemnité. Donc am na teraanga ba faaw, donc xëccootul pour kenn. Te Diomaye mii nga xam ne mu ngi soog a dem Arabie Saoudite.
Waaw, mu koy soog a dem.
Mu ngi soog a dem États-Unis. Diomaye ngi soog a dem Chine, soog a dem France. Diomaye ngi soog a dem Burkina Faso. Diomaye ngi soog a dem Mali.
Kon boobu yëpp mu ngi soog a génn.
Diomaye ngi soog a dem. Xam nga ni kooku bilaay bu follee ko fii lay tabax kër. Est-ce que Diomaye du dellu njaay njaay tabax fa kër, di dem ci tool yi? Xoolal, seul Nigéria moo amoon benn président bu doon sol solo waa réewam ba noppi wàcc ci nguur ga, réew ma gën koo bëgg, di ko awaat pour mu dellu soit, mu dem ca toolee di bay ak di sàmm ba nekk meilleur en Afrique, muy Olusegun Obasanjo. Président bu mel noonu laa gis. Li leen nar a wóotale rek mooy xëy na Diomaye mun naa bañ a am suuf su yaatu si Olusegun Obasanjo am. Parce que bu fekkee ak nguuram dong moo koy may, du ko am.
Waaw.
Te li mu am ci suuf doyu ko pour mu bay li mu war a bay, wala mu bay comme ni Olusegun Obasanjo di bayee. Mais Diomaye bu follee ko fii lay toog Sénégal gii, bokkut ak ñiy tabax ay paradis Marrakech de. Non, bu noppee du nangoo nekk cag-cagu France de. Du nekk cag-cagu kenn. Kii xale bi, yal na ko Yàlla sàmm waay.
Amiin.
Na ma baal ci baatu xale bi ma jëfandikoo. Dama ko ëppee at rek tuuti. Waaye nag wax dëgg Yàlla daal daal daal, Khalifa, Yàlla bu ko cet dogalee.